Khalifa rappeur làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg ma la sum waa ji. Hey Pastef, politicien arrogant, assassin, sauvage, traître, escroc financier. Pastef nañu wóolu woonu foog ni ñoo baax si réew mi. Yéen ñu xeexaloon ba tax gaañu si ñi deesi. Yéen ñu gëmoon a gëm ni du ngeen nax askan wi. Naka te yéen a gën a bon sax bukki mbaam yi. Gën a yées yi amoon na seen assemblée yaafus waga. Abrogé loi ngeen waxoon du ngeen rusu ñàkk fayda. Yëpp yi ngeen ñu diggoon defoo leen si tuusu naada. Nake da ngeen xiifoonu jaay ñu muusu def ñu ngaaka. Ngeen tuumalaate sagate ñàkk ngor ak kolëre. Xebaate sosalaate gàngoor bi cuune bëre. Defante dagga sante noxor dëmm seen jaloore. Jaayante reyante soxor jëmm seen manoore. Ñëpp ngeen berte du ngeen gat ñi dañoo perte. Ku juraat det kase net wa culekat jet privé fret laal kat kat du sell set du fen bakkaar naan deret tas yaakaar meeting fet dolli nakar jomet gulet xar yi di xaar ay pitre en action tax ba yàq ñoo si ay te livre solution mi ngi ak Pathé Ndiaye fen seen compétition ku ko si dàq doon seen waay seen finition di ngeen tàkk lakk fàq saay saay. Pastef gaam la sum waay gaan. Pastef gaam la sum waay gaan. Pastef daal yéene saay saay gaan. Yéen a bon te i ñaan soxor ngeen waay gaan. Seen wareef ngeen ñàkk def ma la sum waay gaan. Kaaw teef ñaaw teef yu neef ñàkk maan. Juum nañ ba fa leen ma la sum waay gaan. Ay sàcc ngeen yu mën a fen ma la sum waay gaan. Yàq ngeen gaal seen ma la sum waay gaan. Mënoo leen bàyyi leen te dem sum waay gaan. Pastef gaan ma la sum waay gaan. Pastef gaan ma la sum waay gaan. Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooyu Sonko. Loolu ngeen ñu jaay nake waaye gëmoo leen ko. Tey ku seen waay suba ngeen sànni ko saaga ko. Réew mi du fowukaay du seen toolu baay seen jikko góolo. Ay miru Yàlla buur ngeen di jaawaat le bokkaale. Moo jëli siiru nguur awale dénkaane jox ba siiru premier tour lu yeme te kemtaane. Tey fiiru siisu jur ngeen koy iñaane ñeetaane. Place am ngeen nam ñam si anam yu ñaaw te salte. Bu ngeen amoon xam-xam di ngeen ko respecté niite. Mais gal seen am ndam du seen mbégte du seen yitte. Dëkku jàmm salaam du mérité ngeen koy jiite. Zéro valeur ngeen boo ngeen ko mbon loo leen ko jomm. Zéro pudeur amoo leen ko yolom gaño kuy borom. Plus grand menteur ndamoo leen ko amoo leen si morom. Arrogant malfaiteur traître escroc ñàkk jom. Ma siicu ruucu muucu duucu gën a taaru. Ma cuucu yos bu alku sànku da ngay waaru. Ma niyu bu bëggee génn buuxu catu cuucu. Garabu garabu sekku boobu noonu wax kàddu yooyu. Fii nit yu dëggu di déglu di teewlu di seetlu di saytu seen xel ubbeeku ni buntu. Léegi ñëpp yeewu ñëpp nand nañu xàmme nañu ràññee nañu. Du ñu nangu Pastef falu. Pastef nañu maytu ñu dëddu magal gi yàqu. Pastef ñoo nitu wayu ki ñu gëm ni ma butu. Sango deru wali yu gën fi lëndëm dina bëtu. Ni nguru beewa xogaleku bëri ay du nguru. Ay sibaru yu rew ba jaya xulu ëpp tuuru. Seen faatu fa Yàllaaw mi ngi waaxu di leen songu.
Ayatul kursi yu ne ñu léemu rek ngeen jëf.
Takbir, Allahu akbar. Pastef gaam la sum waay gaan. Pastef gaam la sum waay gaan. Pastef daal yéene saay saay gaan. Yéen a bon te i ñaan soxor ngeen waay gaan. Seen wareef ngeen ñàkk def ma la sum waay gaan. Kaaw teef ñaaw teef yu neef ñàkk maan. Juum nañ ba fa leen ma la sum waay gaan. Ay sàcc ngeen yu mën a fen ma la sum waay gaan. Yàq ngeen gaal seen ma la sum waay gaan. Mënoo leen bàyyi leen te dem sum waay gaan. Pastef gaan ma la sum waay gaan. Pastef gaan ma la sum waay gaan. Dig ñu abrogé loi d'amnistie. Bëgg ñu andil modification abrogation loi d'amnistie. Ana justice pour les martyrs. Ana appel à la candidature. Ku dee yaa perte. 2 ans au pouvoir ngeen nguuru noos guuxi lex guuxi biir. Fàtte te trahir ñi leen doon xeexal bi muy metti. Sale traître. À son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il faut effacer, éliminer et dissoudre ce parti de terroristes criminels voyous, les bandits politiques. Mbiw